Nuyu naa leen ñëpp ci seen tur ak seen sant. Jërëjëf président. Démb ci waxtu yi am na suñu benn mbokk député ma dafa tudd Yàlla la yërëm Ali, mais def naa ne député boobu doon tudd sama papa, naan sama papa deful dara ci réew mi lu war a tax man ma ñëw fii Assemblée nationale. Def na député boobu déggul man li ma waxoon. Dama ne jox naa leen permis ngeen saaga sama ndey, jox naa leen permis ngeen sa baay, jox naa leen permis lu ngeen xam yépp wax leen ko, waaye duma te wax ñaar. Benn bi, président Macky Sall surga tubaab yi la, te fekk mu ngi wéy di nekk surga tubaab yi, ñoo am xaalis bu doy pour dab bànneexu askan wi. As tuut bi ñu bàyyi fii, as tuut boobu président Macky Sall ak ñenn ci ñu muy àndal dañ ciy sàkk pour ñoom. As tuut bi ci des bi pour dab bànneexu askanu Sénégal. Ngeen saaga sama ndey, saaga sama baay, wax ne sama baay tekkiwul dara, deful dara ci réew mi. Duma leen ko delloo, duma leen ko wax, duma tudd seen baay, duma tudd seen ndey. Waaye lii nga xam ne ñun ñoo naa ci duut baaraam ba keroog Sénégal di soppeeku wala keroog man mi sangu mu ngeen continuer nag. Defe naa ne bu leen waxee ne lu ngeen wax ci moom ngir rek bañ mu wax, noppa leen seen bopp ci yeneen at yu mu askanu Sénégal. Ñoo bëgg askanu Sénégal seet ñu gën a naw 14e législature. Yéen waaw, yéen laay waxal ak yéen ñenn ci député Benno Bokk Yaakaar ñi nga xam ne gis naa ne vous êtes animé de bonne volonté. Lii ñuy wax fii amul fenn, la presse gis lu muy wax amul fenn. Sénégalais yi nee nañ 14e législature musul am Sénégal. Ñii di wax du benn dëgg. Li ñenn ñi nag bëgg a def, gàkkal deru 14e législature, di fi saaga, di fi sànni ay di fi saaga bàyyi, ça ne servira à absolument rien. Sénégalais yi, c'est la meilleure législature de tous les temps. Continuons comme ça.